Naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw tawfeex rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek di yóbbaale xaas. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am. Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, da nga am tawfeex rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas.
Kon loolu seen ko dégloo xam ne seen émission xasaayit commencé na. Waaye noonu liñ ñaanale bu baax a baax Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanale bu baax a baax Sëñ Seex Jëmb Fall xalifa Baay Fall yi mu yàgg fi te wér. DJ Xasaayit moo nekk ci micro bi, nekk Touba Daaru Marnaan, jiga lool ci penc maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Seen émission xasaayit commencé na, émission bu mag bi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi, ci xasida yi rek seen ko mën a bégale, ci xasida yi rek.
Waaye Sëñ Demba Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jamono ji mi ngi nekk Italie. Waaye soxna Mari ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Sëñ Fallou Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax, madame Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Yaasin maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc waaye. Seexuna Fall Daaru Marnaan, jamono ji mi nekk Ouest Foire, maa ngi koy ziar baax a baax, taal bi Sëñ Modou Xabaan ba. Waaye Modou Xabaan maa ngi lay ziar baax a baax.
Lan mën a xam sëriñ bi, ci xasida yi rek seen ko mën a bégale, ci xasida yi rek.
Kooku Sëriñ Xaadim Géey la, di leen ci ziar bu baax a baax, fu waaye ma di nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Waaye Modou Yaddu noonu laa koy ziare bu baax a baax, taximan ba. Waaye Sëñ Pape maa ngi lay ziar bu baax a baax, Pape Sèse. Waaye Baye Modou Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax, taximan la. Waaye fu waaye ma di nekk rek di teewlu di ci xasaayit, maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Waaye Mbay L'Islam communicateur islamique si di liggéey lu am solo ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, di liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji nekk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ak benn aéroport. Maa ngi lay ziar baax a baax Sëñ Mbay L'Islam. Ak Sëriñ Xaadim Gueye. Waaye Sëñ Gunda Baye Fall maa ngi koy ziar baax a baax, Assane Baye Fall. Waaye Sëñ Mbàkke Fall ñu ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn ku mën a dégg. Ci xasida yi rek. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn ku mën a dégg. Ci xasida yi rek.
Waaye sëñ Xaadim Fall oustaz, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye waa kër Daam Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di jox seen wàccuwaay. Waaye rawatina sëñ Daam Safoor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Moustapha Kébé di ko ziar bu baax, jamono ji mi ngi nekk kër Daam Fall. Waaye sëñ Jaga président, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn ku mën a dégg.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, yàlla am
Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaye Ibou Diaw, maa ngi lay ziar baax a baax, jamono ji mi ngi nekk aéroport AIBD, maa ngi lay ziar baax a baax. Cheikh Baye Fall, maa ngi lay ziar, jamono ji mi ngi nekk aéroport. Waaye Cheikh Gueye, maa ngi lay ziar baax a baax, kooku mi ngi nekk Thiès, mi ngi dëkk Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ak benn aéroport. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar. Teewlu sëñ Cheikh Diop Mbaye.
Yàlla laay la giru gir ñaa ngi nii laay la ilala.
Jërëjëf Serigne Touba.
Man de sama waa janga ca bayti la.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn ku mën a bégale. Ci xasida yi rek. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Bi Yàlla laay la giru gir ñaa ngi nii laay la ilala. Man de sama waa janga ca bayti laay di tëddi nelaw. Bur bi Yàlla laay la Giru gir ñaa ngi nii laay la ilala.
Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw Abdalaay ma jëgëleem ga ma nga de sa njëgu ma ca sam. Bur Yàlla la ilaha illallah.
Ku Cheikh Diop Mbaye la. Waaye sëñ Bàcc Fay ñu ko ci ziar baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye képp kuy teewlu site bu mag, maa ngi lay ziar baax a baax, Fall TV di ci Xasida Fall, di leen ko partagé, di ci abonné nag, da ci am solo bu baax a baax, Fall TV.
Bur bi Yàlla la ilaha illallah. Bayu Faatu bintu Rasul dama lay way ba dee. Dama ñépp ñaanal ma koy way ay Mustafa Yàlla na la way ba dee.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bur bi Yàlla la ilaha illallah.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bayu Faatu bintu Rasul man da
Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye man di nekk rek.
Ñaan faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, Ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Sëriñ Tuuba.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Faqiir dafay nangoo Dagaan nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Noo ngi dagaan ci Mustafa.
Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax di, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek da yóbbaale xaas. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am. Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax di, ngeen am da nga am taw tawfeex rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am.
Di leen ziar waaye moo di nekk rek di ci xasida moo nekk ci micro bi, nekk Touba Daaru Marnaan, jigalul penc maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru.
وسلم تسليما. حمدا لرب القادر الباري لمن يسعى.
Si sa aéroport maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye ku bëgg sëñ Modou Diop Baye Fall la, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Transitaire yi, di leen ziar bu baax a baax, waaye rawatina douane yi maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàcc waay.
خير البصر محمد سنة أولاد مضر ولا آل وصحبه الأحباب وتهبي مدة اللقاب. وبعد maa ngi dellu sant Yàlla ak cant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla.
Di leen ziar baax a baax waaye man nekk rek ñu bokk teewlu sëñ Sambay.
Ci la nu nekk koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko Yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka. Kon asaka yaram la, nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee 11 weer, wenn weer ci def mu jox ko boroomam, mu génne ko ci dundam. Koor nag ay njëriñam bari na bari boo xam ne mënees koo qiyaas. Buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ju ñuul joo xam ne day dugg xolam. Deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari.
Jërëjëf ci Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf ci Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Waaye yow lijjanti.
Ànd ak sëriñ Xaadim Gueye.
لا تؤدني فالفضل بعد للخلايا.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn ku mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Waaye sëñ Demba Fall Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye soxna Mati maa ngi koy ziar bu baax a baax, madame Fall. Waaye Seexuna Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Muudu Yàdd di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam taximan bi. Taximan ay BD maa ngi lay ziar bu baax Muudu Yàdd, nuyul ma soxna yi. Waaye Malick Guèye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Kosu Jóob maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nekk aéroport AIBD Koso maa ngi lay ziar bu baax a baax, ku bëgg sëñ Xaadim Guèye la.